Déglu leen.
Bis dafa jot, sama papa woolu ma bu ma ñëw, mu ne ma: "Sama doom nga, maa la jur, ñeenaa la. Wallahi lazi la ilaha xayru." Soo koy wax ci mbooloo day mel ni da ngay bàkku, mais Yàlla xam na sama xol, jubluwuma ci bàkku, joxe shahid rek. Ne ma: "Yàlla xam na ni sama doom nga, mais ñeenaa la. Sama doom nga, bëggoon naa mel ni yow. Bis ni ki tey, loo topp moom lay topp, loo jàpp moom lay jàpp, loo bàyyi moom lay bàyyi." Sama papa bi mu jur moo ma wax nii. Wallahi, keroog ma sëgg jooy. Mu pare, sama yaay ne ma: "Sa papa lu mu jàpp ma jàpp ko." Sama yaay, bu ma la waxoon këru diine bi suñu famille bokkoon, sama yaay moo yoroon waañ wa, moo daan toggi. Kii xam na ci dara, moo daan toggi. Nettal nañ ko yépp, sama grand nettal na ko. Keroog la ni: "Sa papa lu mu jàpp moom lay jàpp, lu ma jàppoon bàyyi naa lépp topp la, ndax sa papa yow la topp." Sama ñaareelu papa la même chose. Samay mag ñépp, keroog la ñépp ànd ak ñun ci sunna, kër gi yépp nekk këru ahlu sunna. Loolu la ma Yàlla defal.
Tawfiq.
Moo tax Alaaji Moustapha Gueye, sama sëriñ, jàngal daf ma daan wax ne am nga lu yonente bi amul. Yàlla dimbal na la sa famille ñépp ci sa suuf. Loolu ndimbal la, du sa njàmm.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Omar, sa baay yeex naa wàññi ko lool, te ma laajoon xalaat du wàññi ko, waaye day wéy. Ndax yow kon moom pénc mi rafetlu wul sa waxtaan de. Benn waay, benn mécanicien, benn bijoutier, benn jigéen. Mas naa fekk jenn waay ci kaw jenn jigéen, nangam nangam. Waaw, léegi nag yow bu dee loolu moom sa baay dafa fas yéene wàññi ko ci yoon moom jaaroon yëpp, nañ ko jàngaleek, nañ ko yareek, nañ ko xamale Yàlla ak yëpp. Maanaam mu mujj dem ba am doom ju mel ne yow. Dafa xam nga loolu moom kenn ku ne sañ ngaa ndamoo sa doom. Moom wax ko ci, waxu ko moom ci làmmiñu boppam, ndax su ko waxoon ci làmmiñu boppam di nga ci am gis-gis, waaye yow yaa koy wax, te yow yaay wax, yow moom fi toll yow yaay wax yow. Waaye su dee maanaam dafa dem ba nga xam si liñ ko jàngaloon, liñ ko yare yëpp, mu bàyyi ko di topp lii ngay wax ni, maanaam loo topp laay topp, loo jàpp laay jàpp, looy bàyyi laay bàyyi, daa jébbalu ci yow. Ndax loolu mooy jébbalu dëgg dëgg dëgg. Man daal ci gàttal, yow am nga taalibe, mooy sa bàyyi daa jébbalu ci yow. Est-ce que wax nga dëgg wala loolu sax tem gaa yi daal sama kaw, waaye est-ce que wax nañu dëgg? Est-ce que wax nañu dëgg? Waa xam nga yéen ñi nga xam ne da ngeen di teew ci xewi ndayele yi ak magale yi, moom ndayam ak baayam dañ ko doon yebbil fii rek, kenn ku ne di yebbi naan ko lii ak lii ak lii, di lim ay jalooreem ak i manooreem. Seet tet ma sañoon mel na yow. Si loolu kii waar la de, du ma ci nekk di dëggal dara wala may weddi dara, am naa droit ñaaw ci njort nag.
Nga xool bi tariqa yi ñëwee, même système moo am.
Yéenay ñu yore kattan ngir mën a liggéeyal diine.
Sëriñ si dañoo nax ñii ci diine, def leen i jaam.
Yéen a mën a jubbanti li dëng.
Xam nga jaam bi gën a garaaw mooy jaam bi nangu ne jaam la.
Lañ leen di dénk mooy jàpp leen ci loxoy seeni mag.
Du neex a wax nag, ngeen baal ma quoi, vraiment du neex a wax. Sëriñ si dañoo nax nit ñi, def leen jaam.
Jàpp leen ci loxoy seeni mag, seeni suyuux ak seeni boroomi xam-xam.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vidéo bi may teg bëgg a teg nii, maa ngi sàkk ñu jot leen ma sama yéemu ci mbokkum taalibe bi nga xam ne moo nekk ci wetu kilifa gii, mbokkum taalibe bi nga xam ne moo sol zone yi tey wax na te bi gaa ñi waxee sëñ bi ni ko boo jooyee ma ñibbi, maanaam ñoom ñaar ñëpp yéem nañ ma. Mooy ki nekk ci wet gi nii moom feeñul, moom da wax ni déet jooyul de, ban jooy, kii dépassé na jooy. Kooku na ngeen ma ko jotali sama yéemu ci lim def waxam yooyu.
Jooyul de, jooyul de, jooyul de, dépassé na jooy. Waaw.
Ki ci des te toog ci wetu sëñ bi itam, da nga xam ne moo njëkk a yëkkati musuwaar bi jox sëñ bi ba noppi, gaa yi ni ko ngërëm la ñuy ñaan, mun leen am ngeen ko. Àddina jëlkatu engagement yi, dama leen a foog jëlkatu engagement yi ci àddina, ndax moom sëñ baa ngi toog, waaye ci barkeb sëñ bi la jël engagement ni ko am ngeen ko. Ni ko jot li sama yéemu. Waaw, jotaay bi nag moom su loolu kii moom maa ngi ciy barkeelu, ndax man xam naa kaano li ñuy tuddee aalu, xam naa ko day faral di am xol bu set day koy waral, wala ay leer gand ko. Du loolu moom xam naa ko moom. Waaye ñaari ga mbokki taalibe yi, kilifa yooyu noonu, mooy ki koy wax naan ban jooy jooyul, dépassé na jooy. Neen ko jot li sama yéemu ci taxawaayam ak mën a defaram. Kii nga xam ne itam moo mujj dogul sëñ bi ni gaa ñi am ngeen ko te fompal sëñ bi rangooñ yi, moom itam maa ngi yéemu pastéefam ak ñeme engagement am. Waaw, foofu rek la, maanaam vidéo bi loolu rek a tax. Xam nga nag léeg-léeg nga am ñoo xam si moom man maa weex donc. Waaw, waaye li wetuk ñi gaa ñi jàng neexaayu baat bi ak taarub jotaay bi ak yooyu, loolu yëpp yéemu naa ci. Waaye la ma gën a yéemu mooy ñaar ñi liñ def kiimaan la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu seetaan vidéo bi di ñëwaat insha Allah.
لله در أهل السنة والجماعة، والله لله در، والله أنهم نور الأرض وبركة الدنيا. أهل السنة والجماعة نور الأرض، أهل السنة بركة الأرض، أهل السنة والجماعة. ولا تزال الأرض في خير ما دام فيها سني واحد بإذن الله. وهم الطائفة المنصورة الذين
Ok, kon lii moo nekkoon màggalu wahabiya yi wala gàmmug wahabiya yi fële ca Gàmbi. Jàll na ci jàmm, Yàlla nañ ko fekk ay at yu baree baree bari, Yàlla sàmmal ñu suyóor yi. Ngeen bàyyi xel ne nag lii moom du bidaa moom, maanaam lii du bidaa, xaw ma nag lu mu doon. Balay nekk bidaa faaw ab sufiyanke daf koy def. Ndax lan? Ndax maqaasid la ñuy xool. Sufiyanke bu ko defee da ciy jublu nangam ak nangam. Mais ñun nag liñ ci jublu mooy, ñun salafiya yi, liñ ci jublu mooy jàngale diine comme yooyu lañ ci jublu. Kon loolu bidaa. Te sax ñun salafiya yi, Yàlla may nañu autorisation ci diine ji ba luñ bëgg a def mën nañ kaa def. Maanaam mën nañu def suñ ijtihaadaati bopp. Waaw, mën nañ kaa def malgré al fi'lu ma la yambari la yambari li tandari wala li gayri tandari. Malgré yonent bi sax bi ko Yàlla joxee sharia ji, daf kaa wax ne ko sharia ji ni mu tënke ñii noonu la la tënkee. Summa ja'alnaaka ala shari'atin min al amri fattabi'ha. Waaw, sharia ji dañ kaa teg sa loxo rek, nanga ci topp yow it. Waaye ñoom moom qawaid yi nga xam ne moom la ñu teg, kullu bidaatin dalala, wala boog ñun kon naa jël naa mel ni yaa hakaza, wala boog laa tasaddu rixaala illa ila salaasati masajid. Xaayida yooyu moom tënku leen ñoom, waaye ñim tënk mooy ñi nga xam ne bokkuñu ak ñoom comme pas-pas, moo xam sala sufiyanke la, moo xam sun chii la, moo xam comme ça. Léegi dafa am xadis boo xam ne mooy xadis bu siiw boobu te wér, te ñu baree bari ci mbokk yi ci ñun lañ ko déggee, mooy laa tashuddu rixaala illa ila salaasati masajid. Yonent bi dafa wax ne bu leen takk tukki jëm ci ak jaamu Yàlla comme yéen di ngeen koy waxe, lu may ci ñetti jàkka yi, muy masjidul aqsa ak masjidul haram ak masjidul nabawi. Léegi nag takk nañ tukki dem Gàmbi, te yaakaar naa ak jaamu Yàlla lañ fa doon def. Bu fekkee du jaamu Yàlla moom, xëy na loolu ñoom la, waaye ak jaamu Yàlla lañ ci jublu woon. Waaw, ndax magi jëm yu toll ñoom seen sikki nii sëq lool ba pare ñu nekk ay kii, xëy na duñ dem Gàmbi ngir taxawaalu, jombut ak jaamu Yàlla lañ jublu woon. Wala xadis bi dafa am ak sette goo xam ne yëguñu ko, ak taxsis ak taamim goo xam ne yëguñu ko, wala jaamu Yàlla gi comme ça. Tey jii yow mi nga xam ne dangaa jóge Dakar par exemple ñëw Touba wala nga dem Tiwaawoon gàmmu ji, yow dangaa def saddu rixaal, li nga def dëgganut, ndax Yonent bi moo ne woon bu ngeen di dem ci ak jaamu Yàlla na ngeen ko fixé ci ñetti jàkka yi. Waaye nag man moom am naa droit jóge Sénégal dem Gàmbi def ak jaamu Yàlla.
Loolu de moom xawma ci dara, xawma ci dara fi mu toll nii. Waaye daal xalaa kulli bis bi àlaa daw mel na noonu, Yàlla nañ ko fekk ay at yu bare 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 bare.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.